Bi am na solo de, 37 500, surtout ay sénégalais yu honnête liggéey ba wàcc ndeysaan, li ñu waroon dépassé seen kër ñu yërëm waa jox ko nekk kii ñu ko yërëm nii oh da leen rey bañ dee. Keneen ko ci amoon Orange Money nga war a waree nga tiiwoon retiré woon ko tey waroon préparé tam xarit tam nan nga koy joxe rek.
Léegi ci la bokk.
Léegi ubbil ma fii ma wanaat ko sénégalais yi carrément bañ gën a xam affaire yaa ngi nii gars yi. Imagine téere Yàlla bu sell bi nga jël dugal ci lii, xool leen fas yi.
Ci la bokk.
Yéen a gisee noonu gars yi, yeewu leen, yeewu leen, ku leen nuyu bañ leen, ku leen ne salaamaaleykum bu leen ko ne maaleykum salaam. Maa ko wax tey man Birame Non Violence maa woote loolu tey nag, waaw maa déquinze tey. Gis leen bii, jël leen beneen xaatim bi, bi tamit noonu la pour tëj la, bii yëpp ay tëj la. Tëj dañ lay tëj bu ñuy wax ak yow doo réagir.
Su ma jël sa sac bi dama ma koy jox. Sa téléphone da ngay génnee fii jox ma.
Sa sac bii nii dama naan la indi yow. Du ma la filmé, indi yow. Ah yow li neexul yow. Ah homme de tenue.
Nguuru askan bi li ngay liggéey rafet na.
Saa waay baal sàcc waay, sàcc baaxul dégg nga, bàyyi leen yi arnaqueur yi gars yi xam nga lan la léegi affaire yi lan la, kuñ fi jàpp nañ la wane wax ji jeex jàkk. Léegi dañoo sonn ci plainte yi. Jël kaamil bi dóor li def dèjà lii rek 24 500 la, 24 500 yi lii bokk si.
Dugg ci kaamil bi ah.
Ah xool leen weccit sew yi mais yow kaamil moo lor, kaamil bi moo lor
Léegi nag gis nga lii su ma ko nangoo rek nga réer. Même boo génnee da nga koy utiwaat, da ngay demaat Kabaada uti ko. Li Kabaada lañ koy liggéey.
kabaada affaire yaa ngi nii, seen dóor yaa ngi nii gars yi.
Lii foofu lañ koy liggéey, ci biir kaamil bi la nekk.
Waaw maa ngi leen yee nii nag, xoolal waa ji lii la yor sac bi.
Man Casamance laa dëkk.
Daaw dama koo jàppoon ndooy baan mën na maa seede mu rëcc, mais ren na comme que làmb amut man ma mbapat lii rek jaamu ci Yàlla.
Alxuraan rek laa def. Lii ngeen di tëjee gaa yi.
Lii la ñuy tëjee gars yi, gars yaa ngi nii, xàmmee leen ko sénégalais yi, xool leen bu baax ngeen xàmmee ko. Waaw Big Pato ngeen am foofu mbëru askan wi. Ay waay Yàlla nañu Yàlla musal ci lii waay. Ay waay lii kaamilu Yàlla bi au lieu nga jaamu ci Yàlla nga ciy def lu bon. Jërëjëf waa gendarmerie, jërëjëf waa police, collaboration bi rafet na. Barke Rasulullah, général Moussa Fall kenn du yow, mais général boo ko yàgg sama doomu day général Ousmane Sy maa ngi lay nuyu. Yow di nga siiw yow, barke Rasulullah, yow di nga bàyyi sàcc yow.
Bilaay walaay. Noo amee lii, noo amee lii?
Xaalis baa ngi nii de, maa ngi nii ci waa foire, macha allah. Gars yi daal sama gars yi jàpp nañ ci combat bi. Wana CB mi ngi nii ak gars yi. Li gën a garaaw nag waaye day retiré rek, day retiré rek ay 70 000, ay somme yu garaaw lay retiré si benn te benn numéro mooy 470.
Dañuy woo téléphone après. Allo.
Day retiré rek
Oui, Samoura. Ça va bien, alhamdulilah. Mhm.
71 000 ay moom ay retiré rek pare somme yu bëri lay bëri retiré, day retiré rek.
Bon, moi j'étais occupé hein, parce qu'aujourd'hui je suis de permanence actuellement même alors je te parle là, je suis en train de travailler comme ça.
Mais li ma jaaxal moom du déposé quoi.
Muy jàngal ñoo koy envoyé.
Oui, bah, d'accord, après tout à l'heure vers minuit, 1 heure de matin, je fais je passe la nuit.
Vous avez reçu rek, vous avez reçu rek laay gis, vous avez reçu rek, vous avez reçu rek ay.